Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla rek, sant Yàlla bi may sant Yàlla sama borom. Xam naa fu mu commencé waaye mënumaa xam fu mu yem. Di julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di sant sama waajuru góor wi nga xam ne moo ma daan yóbbu Touba te booba mënumaa dugg ci jumaa ji. Ba Yàlla mi nga xam ne dara tuwu ko def ma mën a demal sama bopp ba Touba, maa ngi ko ciy gërëm bu baax, ndax bu nekkuloon moom tey du ma nekk murit. Di gërëm di sant bu baax a baax a baax, di gën a yeesal sama njébbal ci moom, naan ko Mbàkke aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal Maxtaar. Ginnaaw ba ma waxee aslamtu nafsi ilallahi rabbi laa ilaha illa huwa, macha Allah. Di gërëm di sant, di gërëm sëñ Moustapha Sy, di ko ziar ak njabootam, di ziar mustachidin yeeg mustachidaat yëpp, di leen ziar ndax Selbé muridaat la, mustachidaat. Di ko gërëm, di ko tàllal loxo ne ko dama ñaanal, ndax bëgg naa saa yu gàmmiñ bu ñëwee mu ñaanal ba ma am sama doole di ko ci def. Xam nañ ne laajul kenn dara, waaye Yàlla moo def ma yéene ko rek loolu. Di ko ñaanal mu gudd fan ànd ak wér, ne ko maanaam maa ngi koy seetaan bu baax, maa ngi koy bàyyi xel lépp lu mu génne rek, conférence bu mu def rek bàyyi naa ci xel. Kër jëmb bi neex na tey aussi seetaan naa ko. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin ba ma Yàlla booleeg Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Bëgg naa ko, fonk naa ko lool, ndax man waruma milliardaire, nitu Yàlla laay wër. Ba ma yemee ci moom nag xam ne kii nitu Yàlla la, laa ngoy ci moom bu baax a baax a baax a baax. Waaw kay.
Macha Allah, macha Allah. Suñu waxtaan bi njëkk nag dañu koy door rek wàllu li nga xamante ni mooy wàllu politique, ndax lu ay di jàng ndax xam nañu nag tey dañu doon caytu ñi nga xamante ni ñoom ñooy candidat yi, ku nekk ñuy xool say parrainage rek ndax di nga jàll du jàll. Am na ñu jot a jàll, ku ci mel ne Déthié Fall, Abdourahmane Camara. Ndax nga gisee wàllu parrainage fi mu toll nii?
Waaw, xam nga affaire politique moom dafa xaw a doy waar, du caaxaan, surtout bëgg a doon président. Nañu saytu segg bu baax ñi ciy bokk, ndax nit jël na ay millions yu bari fay ko, te yow leer na la yaa ngi jël millions yi dem di ko fay pour doon président, maanaam tey doo ko doon. Maanaam millions yooyu ngay jël dem di ko def, tabaxal na ñi nga xam ne seen xel yi dafa wàññeeku, ñuy wër ci mbedd yi duñu am fuñ tëdd. Tabaxal na taalibe yi ay daara yoo xam ne maanaam ñoom mën nañu toog di ci jàng, ñu leen jëndal leen ci ceeb ak diw ak ay yére, seet ñoo xam ne dañ leen di sang. Maanaam loolu am na fu mu xëj. Man am na yenn nit ñoo xam ne ñu ngi bokk pour bëgg a nekk président, mais ñoom seen bopp xam nañ ne mënuñu nekk président. Kon maanaam xaalis boobu ñuy jël di ko yàq am na fu mu xëj. Tabaxaat na ay hôpital, maanaam dem na uti garab bitim réew, ñoo indi doole hôpital yi, ndax hôpital yi métti na. Dimbale na malade yi nga xam ne amuñu ordonnance. Loolu yëpp mën na nekk. Nañ bàyyi yàq xaalis bi. Xaalis bi am na fu mu xëj. Te xam nañ ne bis dina ñëw, ñun ñëpp dinañ dellu wéjji suñu borom. Fii na nga mën a liggéey sa àddina, fii nga mën a liggéey sa àllaaxira. Dafa ne defaral sa àddina ba yaakaar ne doo dee, waaye defaral sa àllaaxira ba yaakaar ne suba suba ngay dee. Mooy i'mal li dunyaaka ka annaka ta'ishu abadan. Defaral sa àddina ba yaakaar ne dangay dund ba abadan, waaye wa'mal li axiratika ka annaka tamutu abadan. Defaral sa àllaaxira ba yaakaar ne suba ngay dee. Mooy dimbale doomu aadama yi, loo am bokk say dëkkandoo, koo mën a dimbale dimbale ko, waaye jël ay millions, xam naa ne mat na 100 million, dem di ko teg ci loo xam ne yow doo ca jàll. Loolu kay dem dimbale ko ay nit moo gën. Nit ki da ngay xam sa bopp. Du ñëpp a mën a doon président.
Du ñëpp a mën a doon président.
Munta nekk. Benn dong lañ ciy soxla. Waaw.
Mais gis nañ ni tamit mbir Ousmane Sonko, ginnaaw bi ay jëlee jël mbir mi génne ko ci loxoy ay dafay jox ko Clédor Ly, tey moo doon xëy suba dem conseil constitutionnel, ndax moo nekk quatrième position. Moom sax waxoon ne ni moo njëkk tey foofu moo fay njëkk. Yàlla dogal na ci suba ba léegi kenn tegu ko gën. Mbir moom noo ko gisee?
Waa, xam nga Clédor Ly suma frère la. Ku baax la. Mos naa dem bureau am koor. Vraiment daf ñëw jëndal dibi. Maag sama benn rakk bu ma àndaloon, barakallahu, fekk ma amoon xale boo xam ne sama rakku xarit boo xam ne dafa amoon jafe-jafe, ma dem ci Clédor Ly. Mais heure ndogu vraiment daf ñu gâté, te dafa am empêchement rek sûrement. Man su ma doon ñoom ñuy jàppale Ousmane Sonko, nuyu Maître Bamba Cissé, sama rakk, suma xarit, barakallahu, même Baboucar Cissé, avocat l'État, c'est mon frère, ku baax ci man. Clédor aussi c'est mon frère. Maanaam Taal aussi sama doom la, da daan ñëw buun. Xam naa waa Maître Taal sama doom la, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu au passage. Man su ma doon ñoom damay fexe nu kii génne.
Ousmane Sonko. Man nee naa leen man dong maa mën a génne Ousmane Sonko ci kaso bi. Gëmuñu ko. Maa ko wax man Selbé Ndom. Man rek maa, parce que dama ko gis, dama gis sarax bi ma ko war a defaral. Boobu laa leen wax ne mën naa génn woo Xadi jabar Ousmane Sonko aawo bi. Ma woo ko jëlul. Ma yónni ku ñuy wax Mariama. Cousine Ousmane Sonko la. Moo bàjjan la ci Ousmane Sonko. Barakallahu. Te Ousmane Sonko fi mu ne nii kenn mënu ko woo. Balaa ñu koy lijjantil ay conseil constitutionnel ak ay lijjantil, nañu lijjanti ba Ousmane Sonko génn ci kaso bi mu nekk.
Waaw, mais conseil constitutionnel xam nga këyit la, ay parrainage la. Ndax moom député yi ko maanaam parrainage parlementaire la génne. Mais li ma la bëgg a wax mooy li ma bëgg a laaj balaa ñuy ñëw ci dina bokk du bokk. Maître Clédor Ly ñàkk ñëw bu ñàkk ñëw, ñu bari nag ñu ngi naan wàllu mystique la, dañu ko lii ak dañu ko lekk. Yow loolu noo ko gisee ci wàllu
Xam nga man moom vraiment Clédor sama frère. Xameewu ma ko mystique, non, xameewu ma ko mystique. Tubaabe laa ko xamal. Vraiment bureau dara nekku fa. Maanaam amul problème. Su nekkoon dama gis ci moom mystique dama koy wax, ndax man xëy nañ ma.
Gisoon nañ ci laxas jaan ak yooyu.
Ma ne bu doon mystique rek la kon Ousmane Sonko dem ci kaso bi. Ah, bu doon mystique kese la. Non, Ousmane Sonko du dugg ci kaso bi. Du loolu, xam nga Yàlla moo fi nekk. Nit yore na mystique, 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 te du tere day am jafe-jafe. Yàlla mooy rëdd li ko neex ci jëwu doomu aadama. Bu nekkoon mystique kese la, Ousmane Sonko fa mu soqe ko di Casamance, ah, foofu yaakaar naa fa la mystique fekk baax de. Ah, mais Yàlla ne woon day dugg. Man mii wax naa ko moytul moom frère, defal ndànk. Ba benn bis ma xëy rek ne ko gis naa la dugal la ci oto bi ma fuut ba pare. Ma ne ko barke laa ilaha illallah, defal naa, gis naa la ñu dugal la ci oto bi. Le lendemain dama yeewu xool internet, gis ñu dugal ko, waa bi jàpp ko dugal ko ci biir oto bi. Te boobu balaa moo ñëw laa ko ne moytul, parce que ñi lay jege dëgg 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 duñ la wax dëgg. Président rek lañ lay wax. Am na foo xam ne boo fa bëggee dem war naa am kenn ku taxaw ne la président doo dem fii, fii baaxul ci yow, lii nga bëgg a def bul ko def. Loolu bu fekkonte ni ñu jege Ousmane Sonko doon nañ ko defal tey Ousmane Sonko du toll fii bañ koy dénk ci kaso bi. Ña ko toppoon ñëpp anañu? Kenn ku ne yaa ngi fanaan ci sa kër, moom mi ngi fanaan ci kaso bi. Buy àndal nit àndal ak moom ngir Yàlla. Soo ko waree wax dëgg, wax ko dëgg. Man su ma jegoon Ousmane Sonko, lii yëpp, lii yëpp, lii yëpp Ousmane du dal Ousmane Sonko. Ni kon mi ngi ci tranquille itam. Ni kon heure bi déposé na bay commencé def dem ay def campagne am. Mais ñi jege Ousmane Sonko nañ ma baal de, mais lu nekk sama xol laay wax, ndax man aw ma politicien, aw ma ci xarit. Macky Sall ba ma ko waree wër, wax ko ne yaay topp ci Ablaye Wade, li tax ma faraloon Macky Sall, nañ defoon téye passeport ma mer. Ni lii kenn du ko def, ndax kii dafa am doom, dafa am soxna, mi ngi ak ay doomam, génn nañ ko ci gouvernement bi pare dem nangu passeport am. Bu fekkente ne dàq nañ ko ba pare, nañ ko bàyyi mu dem liggéey leneen ndax mu am lu mu jox njabootam. Far Yàlla def ma mera mera mer, foo ma fekk alxuraan laa doon jàng, lu weex rek laa doon sol. Yàlla won ma affaire Macky Sall, mu ànd ak xaritam bu ñuul bu am bët, mu wiiri ci ginnaaw pale ba dajje buntu bi, Ablaye Wade woon a ginnaaw, ñu taxaw, Macky Sall taxaw croiser les bras di xaar Ablaye Wade génn mu dugg. Te jamono yooyu boo gisee Macky Sall dernier photo mi dafa croiser les bras. Nit ñi nga xam ne ñoo ko doon faral, muy Samba Ndiaye ak ku sant Silla, maanaam ma taxaw ci sama balcon rek gis leen, dégg nit ñi sabar yi di fecc, sabar yi di tëgg, nit ñi fekk di yuuxoo, ndeke Macky la ñuy xaar. Ci laa sëpp sama balcon ne leen ñan ñoo jiite ñii, ñu ne ñun la, ñii la. Ma woo leen ñoom ñaar, génne kaame ne leen jàppale leen kii ci kàttanu Yàlla day nekk président. Mu nekk 2009. Kon maanaam Sonko ñi ko dar dem ko jay ñoo ko lor. Nit ki booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci dëgg. Bul xool xaalis ba muy am ak la mu war a doon, yaa ko ci war a ànd, yaa war a topp ci ginnaawam. Bu fekkente ne nar naa def loo xam ne day indi problème, maanaam man moom ku may rëbb doo ma jàpp.
Ku doo jàpp.
Waaw.
Mais yaa li ma la bëgg a laajee tamit, Ousmane Sonko parrainage bi day jàll wala du jàll ci loo gisee?
Xam nga man seetaluma Ousmane Sonko. Li ma mën mooy gis naa saraxam, maa mën a génne Ousmane Sonko, loolu laa xam. Waaye affaire parrainage, mbirum tubaab ak nasaraan, xaw ma ca dara. Taalibi Sëñ Tuubaa laa, loolu moom mën naa koo garanti.
Yàlla nga baal, moom day yóotu pour doon dara ci réew mi.
Waaw.
Parrainage yooyu nag mooy première étape bi.
Xam nga maanaam ginnaawam ma nga di nekk ci biir daal.
Waaw.
Te bàyyam wóoragul.
Waaw.
Man mënuma ci wax dara, ndax man seetaluma Ousmane Sonko. Damaa tëdd, Yàlla woon ma sarax bi mu war a def pour génn. Ma génn annoncé ko. Man nag Maanaam même bu ma amee possibilité sax yore sama xaalis, du ma ko defal sarax, parce que man du ma Sonko, du ma Macky Sall, du ma ci kenn. Laa ilaha illallah bi ma féetewal adduna bi xam ma ci. Laa ilaha illallah boobu ci lay wéy, incha Allahu rabbi.